Illallah, la ilaha illallah, la Allah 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 Allah. Woykat yi Sénégal yi ak baay danay wéy, kaay leen ñu wéy baay, ñi danay wéy, dañoo war a wéy Seydi Barhama. Woykat bi wéy te wéyoo Baay Ñas rek la ko woon ci kër ga wéyam kaay wéy Seydi Barhama. Xam xel mu neex taxut nga wéy Baay Ñas, bakkan du wéy Baay, Yàlla du wéy Baay ci ndam yi Seydi Barhama. La ilaha illallah, la ilaha illallah, rabbal ibaadi huwa la yamuutu la yanbaqi siwaahu ya karim. Mooy maalikul mulki te mooy wéebu bu hut ku ne digal kii mooy xafooru moo ñu amal ci coobareem bi soo ul te bu ñu fi jëlee ëllëg du laajte. Kon bismillaahi maa ngi soobuy manding di xaw fu waykat ya woon ba jël seen may ya lay ji ma xaw ngir bëgg a wéy Barhama bañ xam ne mooy doomi Rasulullaahi. Ahmadu Jaw farlul te dellu xaatir te ji ma wax mbindeefi kuy suñu waaja nga wax ko ci wolof ba gaañi nappul yaaram te réere ay mbiram ñu xam kuy waaja doon ngay yëpp maa ngi leen di jaale xutbu ba dem na cooy Barhama si Yàlla ñu tànnaleen xalilullaahi te def ko muy imaamul awliyaahi. Yaaram ba dem na wóora woon ci diina kenn mës la gis kemam na leen ma gongo. Déglu ma wax la fa rawee maasal ba nga xam ne mooy doomi Rasulullaahi. Yawmul alastu la Baay Ñas rawoon kuy maasana moo jëkk a wax balle gannaaw Rasulu di dal ko fay solal mantel islam ba tappal ko rangal ko garaate kuntu. Keroog la Baay ñoo jiitu kullu awliyaa'i ruux yëpp naan balle xalilullaahi Rasulullaahi yar ko fa sellal ko magal ko foofa xam-xamu diraaya mu dal ko koy tudd mu jàllalaahu laa misluhu billaahi. Baay maa ko xoolu leeram ba kotti jàll pays jaboro fala xamee jalaal ba kun fal ngay waaja ñu dal ba jël ndam bi ngëneel ya jox ko ku xam ngëneel billaahi Baay moo xaajal leeram ba kotti jàll hijaabul maarifa lii wooral ku leer nga nekk bahaare bam fa baxoo la daal la jëm si naase ñu dénk ko ko suñu maam ja Abdullahi muy góor gu mat bu ñëpp xam ci diina mu boole mandu ak jëfee sariya mu gàddu leer ga dem Jolof ci bokkam ñi jox ko fa suñu maam ja Astu Jànq koo gaado soxna sara woon ci soxnaam jànq ma raw na xayma jël na ndam la maam Abdallahi dal ba jëm ci Saalum bu rabbahin ba gis ko def ko xaadi nekk na Gambi nekk na Kër Samba sanc na Tayba mooy bala Baraama xatam bi duuba mooy lalu Baraama ca awra la bisam ba yawmul xamiisa fi waxtu laasi xutbu wàcc soodaan te muy xarasu yëkkri billaahi guddi keroog la leere yëpp a jolli lislaama ngay fecc ngir bëggee juddu ba kon mawlido guddi baay ba jar na màggal képp ku dem jullit jógal màggal baay ku bëgg a tedd fi ci adduna ba ñëpp xam la nga jaare aljana jógal màggal ko màggal ko mooy màggal Rasulullaahi te billaahi gën naa ko ci bismillaahi di Ba del si baayam ba dal de koy ngénte. Jibril a wax si tur wa maam Alhaaji naan ko nañ ko tuddee Xalilullahi, kon da nga gis ci moom karaamallaahi, mu dal de koy tuddee Xalilullahi. Ca yooya at la gis ci moom karaama, mu xam fa 3 at, noonam ya xeex ko ngir gaayu ndax la ko andil hidaaya, mu dal de koy kalaame ko waa nguur ga ne ko fexeel seen deena far na leeru. Ñu ne géer bu sant Jaañ fa Ñooro, koo yëgal si mbir ma maam Alhaaji. Ñu ne Sëriñ Mamar Yeri fa néegi Ñooro, koo yëgal si mbir ma maam Alhaaji. Ñu ne Taala Jóob Pël buñ naan Gallaajo, te daan sàmm nagam ya moo ko feeñal, waaye man la ma wax Barhama moo ko feeñal. Ca yooya at la jëkk a feeñal xar baax waxtu asri karaay dugal baayam ba ci yooyu lëx bu ñes bu baaxi mooy waaja. Waaye ba dal da wax keroog dongoom ya, ñu jël ba gas ba dellu waate fa Gàmbi. Noonam ya dem ñeseen fekkul fa kenn, këram ñu def lu ñaaw, taxal këram taxal jàkkaam ja, sax na fa Gàmbi 10 at yu mat sëkk. Ñu jël la del si waate naan ko waajal dellu, yaa Abdallahi Ñas dellul, Yàlla moo lay sàmm. Ñas boo demee dëkkal fa ñoom bul feggu, looy dem ñu gis ko, bu yàggee danañ la suuxal. Maam Abdallahi dal da wax dongoom ya, ñu jël bagage ba del si xaati ci réew mi, nekk na gàdda dem na réew yi Bambi ngir sàmm leer ga Ñas billaahi moo farlu, mu sanc Kuusi comme ko ma ngel ni waame mana ñu dellu gembu haate billaahi comme fa baxoo la dal de sanc Kawlax. Képp kuy wut ngëneel demal ba Kawlax. Barhama ci suñu waaja, Barhama mel ni jant ci biir njaboot ak maam Abdallahi Ñas ga. Ba ku ko gis sopp ko ngir taaram ba ci 10 at bu teg lu tuuti la yaatu te dégg Alquran ba raw kuy xaalim. 21 at ci la bay Taalib Tuure Ruuhul Adab téere ba jommal naar ya, mu dal ba jël téere ba jox ko baay ba, baayam ba dal ba ko jàng ndeysaan, xam lum ci gis rongoñ ba dal di tuuru. Mu teg ca 3 at, baayam ba feebar, tudd ko 10 fan, feebar ba yokku, mu dal ba woo njaboot ba ngir dénkaane, xam ne defal ba mat na Ñas lii di mu faatu, mu woo bay xalifa dénk ko njaboot ga, bay Alaaji Babacar Ñas la jox jàkkam ja, mu dal ba jël téere yi ci jël ko bay Alaaji Muhammad Seynabu naan ko dencal, kuy sàkku Alquran nga jox ko kaamil, kuy sàkku xam-xam xamal ko, bul ko gàntal. Moom maam Abdallahi su gën mooy biram ba ku nekk jëkkëram mu des Barhama ci suñu waaja. Bàyyam ba nag ba ñëpp dem mu dal di ko wóolu ca biir wanag wa dal di ko buntam ya lañu wax ca foofa buñ ko wax ci mbooloo loola xam kay bu te moo ko wuti defal ba mat na baayam ba dal di faatu, soxnaam ya muuru doom nga yëpp a jaaxle. Barhama ci suñu waaja, Barhama ci saa waaja, Barhama dal di fay des ak magam ya, ñu jël ko yóbbu Kuusi jox ko daara la fanweeri at yu mat la feeñal faydu ngir xam ne sell ak Rabbana boromam. Baay Sëriñ Mbay rakkam ja moo di taawam, moo jëkk naan ca weer ya man di mbir moo weeru. Maam Abdu Dan feete Omar ñoo kaacu ca aw koy ca coola far ne gàññi bokkam ya dal di mer ba dal di koy génn. Keroog la yendu saam ngir sàmm diina ba la jullee tisbaar. Keroog bàyyi ngay xutba, kàddu nga raw na ay xalam ci xol yi, muy jàng Alquran ba wax bii aaya: laa taxaafoo wala tahzanu. Lii moo waral keroog ñu muñ bii coono, du xiitu pël, du ab séeréer, du lawbe. Teew nañ keroog fa sant laahi jaayante bàyyi nandal nga riiwi si nandal nga Saalum, bàyyi Ñas nandal nga waa Jolof ba jàll Fuuta, bàyyi Ñas nandal nga riiwi Casamance ak waa Gàmbi ba soose sax Joolaa ya yëpp mandi. Ñu wër ma sey xufay fa néegi Banjul te surke baatute Alhaaji Mambay seen leer ya xotti jàll réewi Mauritanie nar yëpp sàkk ndaw ñu xebal si Kuusi nga jëkk ñëw kookoo de bul naxu ñaareel ba seekaani ak Alhaaji Adi ba ñu gënal minta ca néegi Kuusi ñu bokk sar xol la seen xol yaa te naan ko maalum laa sakka fiihi billahi bay muy rasulullahi, amu sikk sakka la mooy rasulullahi. Muy for ba ñëw gàmmoo ko ñëw siyaare ba andi ay hidaaya takat ay sirif lañ ci.
Rasulullahi buy jox nit ku ñuul hadiya te ko biiram ci Yàlla Muhammad buy jox der bu ñuul hadiya firi bu xonq coy da bayal nit ku ñuul ca tool ya. Billaahi moo ma xamal na min ka rek ay waaja naar nit gëmee boppam firi bu xonq coy da bayal der bu ñuul ca kuusi. Billaahi moo ma xamal na min ka rek ay waaja. Ñas tuubal nga turka, tuubal nga ñuwas, tuubal nga ay kata ku lekki jar na, tuubal nga xeeti xeet yu kenn mënta lim, mokkal nga réewi Hawsa ya wóor na saani bay jàngal nga ay xaalim yu jaaxal Misra. Baay Ñas sigil na der bu ñuul, sellal na diina. Baay Ñas naatal na néeg bu maslaxam naataanga. Baay fal na koo xam ne maamam musta dégg buur daal yi. Yaa nag la xaaja Abdul Ilaahi. Billaahi baay maa la hóolu nar mir nga hóolu diina ba kenn yënguutu lu fi doxoon ñu daan jihaad yëpp dar yaa ko xamal te sox jubut yaay waaja. Kuy di lii ma wax demal ko nii di kenn bi nga dal da gis la ngeen ka def nga waaru kenn su foo ñëwee taxaw di kabbar te xel dajul nga jàng alquran ñii jaamu ay këram di tuuru ay jarañ te sax ci moom faw xamuñ lu jaadu. Bàyyi na sa fa dem tasaare seen këram ya, mabba jalañ ya, dal de samp daara, rëdd fa jàkka, ñii sikar ba noddu xel dajatul këram ya. Billaahi bàyyi mooy waaja. Kon alhamdulillahi ñu sant rabbana te gëm dogal ba jiima muñ nattum ya. Julit bu xam nattu ne gëm dogal ba te muñ ko tuub te dellu ci boromam. Nattu julit day yokku ay maqaama. Seetal ma law di yaa yàq yul ñun ya kenn musu fi ñëw ngir liggéeyal boromam. Te àndul ak nattu ya ak balaaya, fokk nga jaar te nattu ya ak balaaya. Muñ ko ba jot may ya boole ko ngërëm ya. Diggante Adama ak Barhama mi dem ku mosa yónni jaar na fii billaahi. Ma jéem a dëddu xaddu naa mbonam gi jërulawul waaju lamboo ay xor la ku topp taaram yii mu xendam coow la bu ci jëlee njëriñ lu dul musiba bëggut lu baax xamul ku baax kàccoor la lu mooy rafet rafet ngërëm loo jeex la. Yow saa xarit wutul ma lii ma lay tere bay ma bu jëf waram ci lu loo ñaaw la wutul rambaaj baaxi kañaan ak wax ju bon bul wut xarit maa àndandoor buy def lu bon wutul ma nay bàyyi hurut haram la man du ci lépp loo ñaqul ba njuum ko doonu ci rabbana borom war sam yi xëy lum la joxul soo ko bëggee ndaw coow la wutul ma rëy bàyyi ma jëw ak ñeete kenn ma taxam dara bu dul boromam. Déglul bu baax taroy ci yii ma lay dugal ci xeetu mbaax soo ko defee moo lay jëriñ te xel la tuub te dal di jéem a tarbiya suubul ci yoonu góor ñi mooy li lay jëriñ tabal kuusu gi farlu jëm ca jàkka ja xabal ma tàggihin ci képp kuy jullit fonkal ma alquran yëral hadis ya loo ca xamul laajal ko xam mu wax la foo mën a toll yaa ngi dend ak ko ba xaalum bu rus te bul réew demal nga laaj ko te lépp loo ca xam fexeel jëfoo ko sax ca ba faaw way ca bul ko neenal mandu ci dëkkandoor yi bul seet ay gàkka gàkkam te bal ko ŋàññi soo xamee defal ko. Lii lañu suñu baay ba daxan waxtaanal ba xëy na mel nga def na ni moromam bu kenn jooy ñu gis na faaw danañ ko fekk war nañu yoonu mbaax digal ñu sartaawu waa ku jàddu jënguloo bi daahi dóoru ci njaaraama Barhama wax leen njaaraama. Waay waa ji njaaraama Barhama waa Tempel wax leen njaaraama. Kenn mënta lim liñ fi liggéey ci diina. Billaahi baay rek wax yoo njaaraama. Billaahi baay kottu wax yoo njaaraama. Billaahi baay dongu wax yoo njaaraama. Yal na ko Yàlla fay liggéeyam ci diine ci barke Mustafa wax leen amiina. Bi hormati siddiqi wal faaruqi bi hormati nuurayni wa sibtayni. Yàlla desal barkeel ba bañ koy fekk. Yal na ko Yàlla mottali sa ngëm ci diina ci góor ñi ak jigéen ñi ak ci dongom yi. Taxawlu naa tey sàkku ñaan ci ñi fi ba ndax Yàlla def ni ñuy muriidu saadiq jaw julli ci Mustafa mu ñëpp hóolu ndax Yàlla def sa barke yi muy faddu. Summa salaatu alal muxtaari wa alihi wa sahbihi.
أصنام جبر قلوبنا وزدتم من أرواح أعلى وأشرفا.
منار لقرن وأرجو منك تعتبا. رجائي كبير واسع دون بلي يا ربي فضلا منك لطفا كلطفا فلا راحة للعبد بغير ليل مطالب وفجر بار منيفا. بجاه رسول الله وقع رجانا فنقول لهم على رسك ولا تبا. وجاهدوا عند إلهي وجاهدوا أتى بقال على مقتضى عليه الصلاة حق قدره وآله وأصحابه ومن تتهنفا. Tub leen te tarbiyu. Cheikh Tidiane wàcc soodaan la ilallah xayartu. Di bara amun na Yàlla dal ci baggu l'islam bi jébbal ko baraamu tijji ndam bi leeri jébbal.
Aywa.
Sidi Bara amun na Yàlla mu daan yónni yónni tut
Déedéet, déedéet, déedéet.
jëmmam jeefi teew siru laqi ko na soodaan.
Ibu Diouf.
Sidi Bara amun na ñay koy xàll ba ba doom yaa tax macca bi muy leen wattu leen mbon mi loolu moo neex.
Wala dëgg, loolu mooy dëgg.
Sidi Bara amun na sopp leen seen mbokki xaarif yi.
Mooy seen doomu baay. Ndeysaan,
Ñoo seen doomi baay jëfee sariyaatu moo neex.
ndeysaan, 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 ndeysaan,
Sidi Bara amun na la ko dalee ca maam Adama ba ca talaay lu fi mos a yëngu sabal.
ndeysaan, ndeysaan,
Sidi Bara amun na lab leen ci bii bi te bàyyi bokkaale, bàyyi bëggul loolu bokkaale day yëngal xaras.
Dëgg la kat.
ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Dara ci may la ko dalee ca maam Adama
Ooy,
ba ca talaay lu fi mos a yëngu sabal.
ndeysaan, ndeysaan. Hey,
Sidi Bara amun na ku tiiñ bambulaan gi bàyyi ku la jéem a xas.
wallahi, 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 wallahi.
Ay yaxam seey anqaahu maxrib bi doomaas.
Hey Yàlla, oh,
Dëgg la kat, dëgg la de.
Sidi Bara amun na Yàlla yónni ka mu daan yónni
moo leen di war.
ko ni waanu siru laqiqa na soodaan. Sidi Bara amun na mahjubi daf ngeen ndaxom essence biñ ko fayee daay dafay yokku day ga doole.
Ndoxam essence.
Ca kaw la jëm kay.
Sidi Bara amun na mecco bu ndaw warlo nga gawaay jaari sena ngay mahjubi wuttu leen ndongo yi. Sidi Bara amun na ba Yàlla di Sidi Barama fa mu ko malakootu ku ko fekkee wutoon bul widiti. Sidi Bara amun na ko bay ba tam bo jekk ba su ko xoolee ca kaw asamaaw mulku malakoot la ca biir wuur na Barahama.
Ndeysaan, ndeysaan, neex na de.
Baay bindi nga day dàq seytaane
Waaw waaw.
tagila saglaar Ibrahima Diouf santal gërëmal.
Ndeysaan.
Sidi Bara amoon Ibrahima Diouf santal ki la roose ba nga saxe laabu fatul jamiu bi doomaas.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sidi Bara amu ne xaatir naa bëgg la seey naa ni suukar ci biir meew Ibrahima Diouf tagal ma sa baay.
Góor waaw góor.
Sidi Bara amu ne njar ngañ yi liw bi wéy na.
Jeex na.
Wasan so bari leer fu de yi xaami ñoo doon jabraan. Sidi Bara amu ne baatab kunu bu jubee ku ko weddi. Iblis nga yaakaar ahlu jahannama ñoo bañ.
Looloo dëgg.
Sidi Bara amana yoonu Ndakaaru wa bay jaare cëri gambita du si géej ga ngay yëngu gandax ganaan la bay ka barham wala la xalal ma yoon ma siyaare. Sidi Bara amana àllarba gàddaay ga ñu merloo Bara Abdalaay junne njanaaw laawi foo waylum ku nekk yor xeer boo leen galam to ndaw bas. Sidi Bara amana jëmi pey banku noon barham muy lool say doom ku ñeme bay lekk lem yéen. Sidi Bara amana suma nampoon arab mbaa ma sañ leen a wax li bay doon ndëkkoon mu suuf si takkoog asamaan. Sidi Bara amana ko bay ci moom japaase na jëmi xutbu bay waxal ñu ko doon Seexu Tijaan dañuy doo Sidi Bara ama ba ci kanam.
Jërëjëf.
Yaa doy sa baay wal mi ñuul boo bañee du saf, wal mi ñuul boo bañee du saf, bokku ñuulaay la lay andil jébbu dil weer nga moo baay. Fii ci Sénégal la coow li xem, fii ci Sénégal la coow li xem, te ko bay ngàdd waa Misir rus na koy ngàdd gaay fii waaye borom kër sagaade baay. Mustafa moomu joona feeñ biir Hijaaz sangu ñoom te fii ci Afrique ki mu jafe yaa taxul yaa ñi ñëw tëkk lante baay yoo ko yam Abdoulaye la woon taw na maasam ga bul ko jot waa jotul ñëw na woone baay barkalla bu Mustafa Amin boo ko soxlaa ñëwal ci baay tur wa moo sànk gaay waa ay njool ma xool Makka ngoone baay Madina baay gàggu Mustafa Madina baay gàggu Mustafa benn lañ fal ku biir yow soo dee wut gàlle ëmb kër yow ñaay nga jëm kër ga moo de baay xol bi mu ngi naan ko Mustafa jëm ji mu ngi naan ko Mustafa doom yi mu ngi naan ko Mustafa kii dundee yónneen moo de baay bu nga yónnente yow nga gën buñ ne baay rek nga dal de mer, buñ ne baay rek nga dal de mer, romb seeni dëxu jinne lii la yónnente mel ca baay, romb seeni dëxu jinne lii la yónnente mel ca baay. Buñ jullee jàng hadiya jox ko yónnente dañ bëggul seen bataaxal ba gaaw a dem ñam téléphone fax baale baay ab kër tàggoo borom sin ñëwee yow nga weddi ko saa yi bon wir de turi fi kay borom ñëw na moo de baay.
Maam Asta mooy saadisatu juróom benn na leen ba tey ba tax na bu xëyee di wëy jigéen ñi baa ñëwoon te wëy wëyoo ko woowa wëy du wëy. Maam Astu dongoy sëriñam bu baax ba xam na njëriñam bagaani soow ya karawam njaboot ga xam nañ aw ñamam mooy yaay yi mboolem ndongo ya toggoona fon ma togg ya toggoona war ya soq ya toggoona ron ma coono ya te masta faatal waxtu wa ak wirda wa wasifa wa te fonk loolu wa lii wa maam Asta jël na raaya wa jigéen ñi Am ngeen royuwaay, maam Astu Jànqay royuwaay, xaw leen ci yoonam ngeen la waay, bu leen ko séentu raw na waay. Sa doom ji jël la din ko nas, sigil na gaaya sant ñas, te toolu diina moo ko ñas, ba noonu diine xëy na mes. Sa doom ji ñàkk moo musul ruu yi suqul ci mbugal, setal na seen tilim saxal na leen ci ñuy jëfee digal. Sa doom ji réew yi yëpp ñaan ngalam ca ñoom ngir def fa ñaan, te fu fa endu mbaa fanaan ñu jug ci bekkoor jug ci ñaan. Maam Astu Jànqa yaa fi xam koo xam ne xam ko doy na ndam, sangab araabe ak ajam, yaa suri saan yaa mën a jam, sori si buy teewee fa baay, ñaan mel ni ndongo ñaani doom, siri siy barkelu ca moom, di xidma ngir am cër yoom. Ba baay juddoo la sunu maam Abdul Ilaahi Ñas na maam Asta yaakaar naa muy imaam, man dogu naa taman taraam xat tam na fati moom la bay wax liir la booba ci lalaay rijaalu xaybu ya seeni gaay nangul ko bay moo formé laay jamaano bi ab saayiram yombal na mbooleemi mbiram waa borom jamaano du gërëm dikkam yombal baatinam. Sa doom ji mooy xutbu samaan bahrul buuri kenn naan la mooy ci géejam fooy fanaan lu dul ci suufu asamaan sigil balaayi asamaan. Sa doom ji mooy xutbu samaan wala mi yaqaf jawra zamaan mooy rabbu amnin wa amaan. Sa doom ji rek moom lañ fi xam, mooy nit ku ñuul ku naari gëm di ko dagaan di dem këram di tër bi yu ko xam ngërëm. Li gis ci baay ci xeeti xam xam ak wilaaya mustaham gëstul ba xam ku mel ni Baay Ñas yaarami kuñ jiital fa xam. Sa doom ji fu mu mosa gane mooy jiite mbooleem ña fa ne baa doola buur nit bi jinne góor ak jigéen mag ak gune wurus la yaa doon sëdëfam jagal la yaa doon masriqam yo kenn ni njànqal lañ fi xam ku mel ni ngoon mu kenn du xam sa ngoon mi mooy tiitar ci xam loolu moo waral xaamel ni saam ñooñ Mustafa mooy seen imaam yaa fis ba boy lay doon samaam bay yaaram la xaas la garme la bu tul tul la kenn la ku Yàlla buur bi tànn la te kum defal tiraanga la. Taxawlu leen taxawlu naa di ñaan ci Yàlla rabbana mu tàggatel ñu àddina ëllëg mu may ñu àjjana ci barke baay ci barke maam Abdul Ilahi barke maam Aysatu Jàkka wa salaam ala nabi xayril anam haqq.